ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 19 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 24 ci weeru décembre ci atum 2001. 19 bokkul ci li muy fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Ñaanuk bis bi, noo ngi muslu ci Yàlla ci taruk balaa yi ak lépp luy yeggale ci ak texee di ak mujj gu ñaaw ak ndokk noon yi. Naudu billahi min jahdi albalaa wa daraki saqaa'i wa suui alqadaa wa shamaatati al a'daa. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ragal ne du yegg na rañaan, ku rañaan di nga jot wàccuwaay ba. Dama ne marsandiisum Yàlla lu jafe la, marsandiisum Yàlla mooy àjjana. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xaafa adlaj wa man adlaja balaga al manzil. Ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi aljanna. Rawahu Tirmidi.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.